Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabout guérisseur, maa la ko wax de, man li muy def ci wàllu ñaan sédd boroomam, jub lool ci métier mi, am xam-xam, gëstu ci biir réew mi ak ci biti réew. Lii ñu naan médecine traditionnelle di fajum wolof, lépp nekk ci suñuy gàncax. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, lépp lu bàyyikoo ci kurus, dawal nga seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Serigne Abdoul Aziz Diaw, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Listixaar ak yeneen yi ni mel. Moom mooy rus na maa xam góor ñi di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal. Leneen li ci des, jël leen ay numéro téléphone am. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 32 minutes fële ca Touba Belel ak li ko wër, asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci topp geeg bàyyi xel geeg Walfadjri. Tey nag xam ngeen ni ñu bare bare bari, macha Allah, tey jii dañoo préféré tabarkàllal daal di feetu, waaye nag xam ngeen rajo moom rendez-vous la. Ba tax na Jomet moom daal di ñëw fas yéene leen a wéttali yéen ñi nga xam ne jamono ji yéen a ngi seen i kër tëdd di noppalu ci bés bi la. Ñu ñëw pour ànd ak yéen incha Allah wéttali leen, waaye noppalu daal leen di jox ay xabaar yoo xam ni tabarkàlla. Ñaanal bu baax a baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te saa su gestoo gis ñu, saa su gestoo gis ñi nga xam ne ñu nga ci kër gi di ko jàppale, muy sëñ Xaadim ak équipe ba fa nekk. Jërë ngeen jëf, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, waaye ñaanal laale sëñ Muntaxa Mbacké moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sagu diina ji la ak mboolem xalifa yi ci réew yi. Gërëm ko bu baax a baax moom Hayo moo ñuy gunge ci émission bu mag bi la di Jomet, quatrième opérateur bi nga xam ni moo nekk fii. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax te di ko sant moom it. Mamadou Makhtar Sarr, xam naa boo demee jël na ca cere ja ba tëddi nelaw, ndax fan yi tabarkàlla xam nga doom cere dafa diis. Sëriñub Sa Ndiogou Mbeng boobu le mooy Mamadou Makhtar Sarr. Sama gars yi ci groupe WhatsApp bi, Alaaji Katim Cissé, Iliman Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando yaa ngi ci biir. Fële ci GCB nag, Baye Assane Miss rek, Mouhamed Silak, Abdoul Ahad Ndoy, Ahmadou Bamba Dieng. Waaw, Bamba fépp ñoom ñoo fa nekk ak Serigne Ibrahima Diop. Waaw, AstraZeneca bi lu may def nii? Ah waaw, saa te ngaa yeggale nuyoo bi, waaye AstraZeneca bi lu may def nii? Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëñ Ibrahima Diop ma nga ca Guinée Bissau, moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ñaanal ko. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, di xarit ci Serigne Daara yi, mi ngi nii di naan AstraZeneca. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Sooy bu ñu ngi lay fay.
Waaye Alaaji, Astra bi dafa maa war a bàyyi waay.
Ñi ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm.
Waaw.
Di dem ba Touba Mbacké, di nuyu xalif général des mourides Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér. Ñi ngi nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké.
Mbacké Balla.
Sooy bu ñu ngi koy ñaanal.
Wallaay.
Ci at di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ma jigéen joxal ma ko 1000 ci loolu mu wax.
Waaw.
Waaw.
Joxal ma ko.
Ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di ko wax ne ko kontaan nañ lool ci moom. Waaw, kontaan nañ lool ci moom Mbàkke, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi Yàlla, amiin waay.
Di nuyu Serigne Khadim Fall nekk ca kër ga. Ñu ngi koy nuyu. Di nuyu bu baax Serigne Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaaq, di nuyu kilifa diina yeewoo ci biir réew mi yëpp. Lew nañu seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal. Di nuyu bu baax waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès. Di nuyu tamit xalif général des Baye Fall, di nuyu sunu mbokk yi ci jàngu bi, di am ci ñoom mbégte kontaante. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Serigne Medoune Sey borom tawfeex, ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci
Yëngal.
Yëngal.
Ay ma jigéen waaye.
Yëngal ma jigéen, loo yëngal?
Ah, am na koy bañ ma jigéen ñi.
Damaa bëggoon kay loolu ba mu nuyoo ba pare.
Waaw.
Am na koy bañ.
Am na ko xam ne moom ñu bëggut ñuy wax ma jigéen lu bari quoi. Kon donc sooy bu tey moom ma jigéen moom wax dëgg Yàlla waruñu fi nekk di wax ma jigéen.
Tey bu ñu wax
di ko tudd naan ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen. Parce que ma jigéen, ma jigéen yu bari yooyu kooku comme que day bañ ma jigéen Kon nañ arrêté ma jigéen yi.
ma jigéen yi. waruñoo toog Ma jigéen.
Waaw.
Ndax ma jigéen mii toog.
Waaw.
Waruñoo toog di ko tudd ci rajo bi naan ma jigéen, Te dafa am koy bañ ma jigéen.
naan ma jigéen. Kii bañ ma jigéen nag. Li tax muy bañ ma jigéen moo xam.
Moo ko xam.
Waaye ñun daal en tout cas comme que yar nañ ñu. Nañu li ngeen di wax ma jigéen dafa bari. Kon ma jigéen wax dëgg fa Yàlla dootuñu waxati ma jigéen. Ba émission bi di jeex ma jigéen dootoo fi dégg ma jigéen.
Te comme liggéey moo ñu fi indi, ma jigéen andi wuñu fi, dootuñu tudd sa tur yi, ma jigéen nuyool.
Ma jigéen nuyool, waaye dootuñu tudd ma jigéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di leen di baalu ak te leen di baal.
Di nuyuwaale seen xarit boobu di bañ ma jigéen.
Ah non, ma jigéen nag yaa ngi tooñ de.
Dama koy ziar rek, di nuyu waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, di leen ziar. Son bu comme ni ngeen ko waxee rek, ñaanal sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Di wax Mbacké balay sa loo dund doyul, macha Allah, yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko sa njaboot, wis jàmm sa biir kër.
Amiin. Amiin.
Di ñaanal xalif général yi nekk si biir réew mi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yàgg fi lool te ànd ak wér. Nuyu waale sëñ Xaadim, nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi, di nuyu suñu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew yëpp. Son bu ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di la wax ma jigéen ñu ngi lay jox kàddu gi.
Non, moom bañul sax ñu tudd ma jigéen, waaye ma jigéen yu bari yi ñuy def wax moom la.
Ma jigéen yu bari yi quoi.
Léegi comme dañuy wax ma jigéen yu bari, vraiment ma jigéen yooyu la ñuy arrêté nag.
Te déedéet bon. Salaamaaleykum yéen fan yi seen émission bi, il était émission très pertinente, mais on voit que du soxor nag, mais vraiment vous prononcez trop le nom de ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen. Ku ne di wax ma jigéen, saa jóg ma jigéen, yow moom sooy bu ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen, ma jigéen, mais c'est comme si vous faites promotion à ma jigéen.
Dëgg la.
Ça c'est quoi alors?
Mais kii daa
Il faut arrêter de parler ma jigéen.
Il faut ça ñu arrêter.
Aller sur ces vrais thèmes et arrêter de parler ma jigéen. Ma jigéen.
Il faut
Dootuñu la waxati parce que ndigal liñ jot ci biti ci biti.
Ça ma jigéen ci boppam nañ arrêté di wax ma jigéen, parce que ma jigéen li ñu koy tudd ci biir ma jigéen dafa Vraiment, voilà.
Waaw, dafa bari, dafa bari.
Léegi benn yoon rek lañ koy tudd, bu ñëwee nuyu la ma jigéen, nuyool nga jeex, waaye kenn du tudd ma jigéen.
Dootuñu la tudd quoi.
Waaw, ñu ngi noonu. Te bu ñu demati sëñ Sidi duñu yóbbaale ma jigéen.
Ah, loolu moom mënta ne.
duñu yóbbaale ma jigéen.
Ndax xam naa nag léegi kooku kaas ko nag. Alors encore.
Ci Yàlla jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin, amiin.
Defe naa ni lii lépp moom jàmm la rek.
Wallaay, jàmm
Xam nga réew mi daa soxla lu mel nii.
Wallaay.
Réew mi ma jigéen daa soxla lii.
Il faut ñuy distraire sénégalais yi nag son yi bu parce que dañuy stressé wu.
loolu moom. Xam nga man dama daan dégg rek diw faj na diw, diw faj na diw, waaye man maa gis xale bu jigéen boo xam ne sama dëkkandoo la.
Ndeysaan.
Mu ni ma li ko daloon, bokk na ci ñi ko faj mooy Kouthia.
Ndeysaan.
Fa mu tëddoon ci hôpital ba, fa la nekk di ree ba fàtte li ko dal. Nee na moom li ko faj Kouthia ci la ba fi ñu toll nii amante naa couleur Kouthia.
Gis nga loolu.
Te loolu wax nañ ko saami ba tey.
Loolu day wane ni rek reetaan dafa am lu muy def quoi.
Imo dafa bokk Voilà.
Donc boo gisee ñuy démarrer kaf foore, loolu mooy li nga xam ni moo ko sabab. Parce que xam nañ ni bu baax a baax ay kilifa yu mag dañuy teewlu. Waaye tamit bu ñu ñëwee rek dañuy fo kaf. Donc na kooku xam ni rek. Bon tamit suggestion rek la def mais na xam ni rek bon de lépp rek ci ay kaf la daal.
Kaf la, waaw.
Waaw, mais du leneen.
Yàlla jàmm ji yàgg.
Mi ngi noonu. Mais saa démb oustaz toj nga télé bi mook Thiaba.
Waaw.
Oh.
Sa Souleymane Diaw xel.
Voilà, ji lu muy gañ.
Ko ba ngay gañ.
Non, tey vraiment jéen tooñ na ma parce que fekkuma ko fekk caméra bi, mais lii gars yi war nañ ko jël.
Oui, waaw.
Mais alaaji oustaz toj na télé bi démb.
Nag léegi martatu bi pour ay alaaji saa yi day toj de.
Parce que da nga xam ni rek da ngeen a deex quoi.
Non, bi
Oustaz Mi ngi toog à côté, taasukat bi toog à côté.
Souleymane Diaw.
naan ko war ndambax jumbax ndambax war a mba tax bi tax.
Waaw, mais ba ci
Mais diine ak jamono la, xam naa la ñu boole rek.
Oustaz ne yugg yugg gaaral.
Daa jommi.
Non.
Taasukat bi rusut ni oustaz bi toog naan ko ba rek sax war a ndambax mbi
Ah, mais dafa toj nag démb.
Mais oustaz dafa am lu ñu ko fa indee woon, dafa am côté bu ñu ko indee woon.
Def na ko ba mu mat mu jeex.
Jàllale na message am, tëggul, feccul, yëngatu.
Je vous en prie, may ma tuuti. Yow mi ko seetaan léegi, lan la oustaz wax ci émission bi? May ma rek, je vous en prie.
Non, man seetaanu ma ko de, dañ ma ko wax. Dañ ma ko wax. Non, daf fekk ma nelaw. Dañ ma ko wax.
Non,
Dañ ma wax ne ma oustaz toj na télé bi. Alaaj dama bëgg.
Soy
Waaw.
Sooy boo ma ko Sooy bu ma ne oustaz toj na télé bi.
May ma. Déglu ma rek. Pareego pareegu ma. Sooy bu yow mi waxaat, lan la oustaz wax?
Waaw. Ba la oustaz wax. Da ngaa bëgg Oustaz dégg ngi nii ci télé bi.
Lu oustaz ubbee. Lu mu ubbee laa wax.
Mi ngi nii, boo bëggee ma PFL ko fii léegi.
Ma ne lu mu ubbee, waxuma la ci
Boo bëggee ma PF ko fii.
Déet, yow laa wax.
Damay yëgale oustaz di wax, oustaz mi ngi ci télé bi di wax.
Yow laa wax lu mu ubbee, dama ne lu mu ubbee.
Non, man moom démb cere yee ma jàpp.
Alaaji.
Lu mu ubbee.
Alaaji.
Dama pare rek nelaw.
Lu oustaz ubbee.
Alaaji, xaaral ma wax la rek. Alaaji.
Seetaanu leen kenn.
Alaaji, Alaaji.
Seetaan naa ko. Loolu dëgg may Seetaan leen dara.
Alaaji, xaaral.
Ba noppi xam nga yéen ay seytaane yu mag ngeen.
Oustaz bu ñu ko seetaanul sax dañuy xam ne day toj. Day toj.
Yéen moom vraiment at mi ni ngeen ko démarré waane ngeen ci jógee, ay seytaane ngeen.
Seetaanu leen.
Yow de.
Mais Alaaji.
Barke Rasulullah.
Seytaane.
Ma jigéen,
Waa déglu ma, ma wax la. Waa déglu ma.
Seytaane waa ba ji
Yow Oustaz.
Ma jigéen.
Ma.
Sanjugu bu la sonalatee wala mu tooñ la, woowal Gaston Mbengue.
Gaston, waaw, moom.
Gaston ci la.
Ak Bouba Ndour, ñaar ñooñu xoolal, woowal Gaston ak Bouba Ndour.
Ñooñu kese te déedéet.
Man damay woo Bouba léegi fii, maa ngi xaaral ma woo ko léegi.
Sooy bu Sooy bu Li si gën a garaaw sax, oustaz moom mu nga seetaan ko nga ñàkk ko seetaan day toj.
Ba nga ñuy bàyyi. Waaw. Day toj.
Moom
Te gars yi dagg na, mi ngi ci YouTube bi, mi ngi nii ci
Li gën a doy
Moom nee na moom dafay toj, moom oustaz moom moo ko waxal boppam.
Fu mu toj?
Ah, loolu la wax.
Oustaz fan la toj?
Nee na moom day toj.
Oustaz di toj jommet.
Nee na day Nee na ñu ne Da ngay toj.
di toj tant yi. di toj rajo bi.
Nee na day toj. Daa ko kii dafa xas oustaz. Ñu ne ma ngay toj. Moom lañ war a wax, waaye nee na day toj.
Non, non, dama ne oustaz même buñ ko waxul moom sax Waxalaale na ko boppam.
Day toj rajo bi, di toj télé bi.
Waaw, ma ne comme que moom moo ne. Waaw, kon comme que gars yi neewaguñu rek. C'est bon.
Waaw.
Continuer leen.
Oustaz daal mi ngi toj télé bi, di toj rajo bi.
Dara ba noppi di kii.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi toj rajo bi, di toj télé bi. Alaaji Oustaz, jërëjëf, ñu ngi lay xaar dimanche incha Allah ca télé ba Jomet. Waaw, ma nga ànd ak Caba, doomu ndeyu Sanjoogu Mbeng, moom it mu nga sol lu ñuulam kooku, macha Allah, def ci ay kii ca biir. Xam nga Caba dafa simple nag, lu rafet lay sol, macha Allah. Caba, Yàlla na la Yàlla lafal cat. Ndeysaan, reetaan na, ma nga ca télé ba, ndeysaan. Aywa, ma jigéen, tey jële ñamale gi dinañ ko dooree. Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général bu Tiwaawan, wax na démb, def na déclaration, wax na ci yu baree bari nag, laal na ci yu bari, wax na ca Assemblée nationale ba, wax ci wàllu vaccin yi ci baree bare bare. Waaw, xanaa ñaan rek état bi dégg la mu wax, waaye wax na yu baree bari. Ginnaaw bi mu nuyoo mboolem fu ëtt nekk ci kër gi daal, nuyu na leen, nuyu daayira yi ba ci cardinal bi, nuyu imaam yi, ñëpp la nuyu. Ñu ngi koy fay bu baax a baax si. Waaw, wax na ba tooñ njaayeen ni nag, xam naa am na leçon bu mu jox njaayeen ni. Nee na njaayeen ni moom, njaayeen boo gis mu dem daal am na ko moom. Jërëjëf. Ndox mi de ma nga jëm ca yokk, fekk si li nga xam ne mooy ceeb beeg diwlin geeg yeneen yu sew yi nga xam ni gars yi keroog ñu man gis naa ñu man rek gis ni def ni 2011 li diw gi doon jar ak ci moment bii li muy jar, différence bi bari na lool. Est-ce que triplé wuñ ko sax? Man nag foofu damay faral di wax, ma jigéen, man ab jàmbat li ma koy def bariwul, du ma koy def sax, waaye daal su ma yoree sama carte bii, ma gis la nga waxoon ma wax nga def yu baree bari, li may def mooy fu ma jaar fu ne danaa wane ni kii du waxkatu dëgg. Benn ñaareel bi mooy ku ko voté laat war nga sam réew. Man daal loolu laay faral def, waaye am jàmbat ak lii yokk naag yooyu du ma koy faral def. Réew mi daal nañ xam seen bopp, ka leen waxoon ni dinaa wàññi te wàññiwut.
Voilà, sooy bu comme ni nga ko waxee rek, dañ koy ñaanal moom Serigne Babacar Sy Mansour mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Day wax ne nag kàddu yi mu yëkkati am na solo, ñu ngi koy ñaanal daal. Waaw, leneen li si topp te nga wax ko muy mbirum ndox mi nga xamante ne nii dañu bëgg ko yokku, te ñëpp xam nañ ne nag seen eau ba mu fi nekkee ba tey ay jafe-jafe rek la jural Sénégalais yi, parce que ñaata yoon la fi nit ñëw di réclamer problème yooyu si Jomet. Parfois dañuy toog ba ñuy dem ba yaakaar ni sax fuite moo am si seen compteur, mais bu ñu demee ba saytu ko dañuy gis ni du fuite, parce que parfois yenn détails yooyu noonu tamit war na jar na di ko sóoraale. Ñi fi nekkoon bu njëkk sax daanaka luñ leen ŋàññoon ŋàññi, ñoom ñoo tane ñii, parce que ñii moom dañoo ñëw rek gën a dolli ci xar mi karaw, gën fee indi problème. Léegi nag su fekkee ne nag dañu ne dañuy gën a yokkaat, bu boobaa sénégalais yi la ñuy gën a lor rek. Mais li nga wax rek moo si nekk. Maa ngi gis sax ñu bind si benn journal ñu wax ne yokkute gii de du indi lu dul jafe-jafe ki nga xamante ne ni moo di président bi. Yoon la, même bu ko dee indi jafe-jafe, ñëpp xam nañ ni moom daanaka jeexal na ba noppi, na dem ak jàmm rek. Su ko defee keneen kii ñëw nag moom tamit mu jéem a bàyyi xel sénégalais yi si dund bi nga xamante ni loo xam ne mënta ñàkk, chaque jour yaa ngi koy def, jéemal fexe nga wàññi ko ba ku nekk du koy jënd, du si mer, du si am loo xamante ne ni lu koy nakari la wala muy jàmbat. Loolu rek la ñuy sàkku si ñi nga xamante ne ni ñoo fi war a wuutu président bi. Ñu koy ñaanal nag mu àggale mandaam si jàmm, dem ak jàmm, keneen ñëw toog. Voilà.
Te ku fi ñëwaat, ma jigéen, ngal la mu baal ñu bu complice yi ànd ak waa ji.
Waaw kay.
Ni cell ci lii. Mu teg leen ni tege. Am na ñoo xam daal dañoo war a dem retraite.
Wallaay, dëgg la.
Waaw, ñuy ziar xalif général de Tijane. Kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati na ko, mu nekk kàddu yoo xamante ni bi kàddu yu am solo la, jëmale ko ci askan wi. Waaw, defe naa ni askan wi teewlu nañ ko, déglu nañ ko, te it dégg nañ ko. Loolu muy li am solo. Ku ca ne nag ak lay cëram ci mbir mi. Wax na ak askan wi, waxtaan na ak tamit ñi nga xamante ne bii ñooy ñiy jiite. Donc ku ci nekkoon am nga ci sa wàll ci mbir mi.
Ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Voilà, buñ ñëwee nag ci yokk gi nga xamante ni bi moom lañ wax. Xam nga yokk gi moom dafa nekk ci situation boo xam ni yokk warutoon a am. Parce que li tax yokk warutoon a am, buñ demee ba nguur yëkkati luy tolloog 1000 milliards ne day dimbali askan wi ci mbas mi ñuy dugg ngir coono, mu ne daf leen di jàppale. Li gënoon a kii te nit ñi waxoon ko mooy na ko def ci prix yi, fexe ba mu wàcc, nga xam ni doo dem ci kër kenn naan yaa ngi jox kii saaku ceeb wala yaa ngi jox kii biteelu diwlin.
Dëgg la.
Mais li ko nit ñi doon wax ci jamono jooju nga xamante ni buñ ko defoon rek, réew mi yépp danañ yëg mbir mi, mooy fexe woon ba subventionné lu bari, nga xamante ni bii dund gi du yéeg ci jamono ci nga xam ni ci la mbas mi ne day gën a wàcc te du yéeg.
Ci dund.
Nga xam ne nit ñi lañ dentoon ca sàq ga dinañ ci mën a di dépense, bu doon dépense weer lañ dentoon dinañ ci mën a dépense 2 weer.
Waaw.
Fekk ne yu bari yomb na. Dimbali nit ñi tamit ci facture ndox yaak courant yi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ba nga xam ni jamono ji kat dañ naan ah, état bi di jël na en charge maanaam 50% lu jëm ci wàllu ndox wala courant ca ña nga xam ne ñoo koy kii, maanaam xam na ni lañ doon am amatuñ ko, mu daa dee fexe gérer loolu ci angle boobu.
Waaw. Dëgg la.
Ci yu mel noonu lañ doon xaar état.
Def nañ ko sax, mais nañ ko defee moo baaxul.
La ca des mu daa noonu niñ ko defee baaxul, parce que dañoo wax ne ñi nekkee fii ba fii am na ñuy fay lu cher ñoo xamante ni bii, parce que man ndimbal googu dañ maa écarté ci
Baaxul moom.
Waaw.
ndimbal googu, te ndimbal googu waroon naa cee bokk.
Man mi
Te bokk.
Ah, mais dañ ma cee écarté.
waaw, man de fa ma dëkk gisuma ko ci am.
Waaw, parce que dañ naan nit ki bu fayee lu toll fii, par exemple nit ki di fay lu toll foofu ba noppi te fekk ne loxoom jotu gi nañu, dañu waroon a subventionné lépp rek, fexe maintenir loolu nag bu lii jóge fii fekk mbas jógewu fi ba lépp normalaat.
Wallaay.
Mais boo seetee ci biir kii bi léegi ci la affaire yi gën a garaaw.
Dëgg la.
Ceeb bi
Yokk na.
kuñ joxoon saakub ceeb pour nga économiser tey, saaku ceeb boobu jeex na te di nga dépensé waat plus que li nga daan dépensé pour amaat saaku ceeb, te amaatoo liggéey boo xamante ni moo lay permettre nga daal di mën a
Jeex na.
Mais gars yi nag nee nañ marché yi ñoo ko yokk de.
ñaata nit lañ dàq. Waaw, xam nga marché yee ko yokk loolu, xam nga loolu mooy état bu responsable.
Commerçant yi nee nañ commerçant yi la.
Buñ toogee ci am réew, commerçant bi toog ci bitigam di am sañ-sañu di yokkee nu ko neexee te amul benn contrôle bu ci am, loolu moo lay wan ne la kon ñoom liggéeyuñ,
Contrôle. Ah, kon contrôle amul.
Waaw, ministère bi yor commerce bi dama war na ko.
lépp day dellu ci ñoom. C'est que mbir yëpp ci ñoom lay dellu. Mbir yi même commerçant bi toog fële, kii ñëw mu ne ko 10 la, kee ñëw mu ne ko 15, du responsable. Yaa ngi dégg? Ñii responsable xam nga mooy ñan?
Waaw.
Askan wi war a dénoncer ak tamit ñu teg fa kuréel goo xamante ni bu askan wi dénoncé ñu daal di actif dem jóg lijjanti mbir moomu.
Waaw. D'accord, d'accord.
Tey jii bu fekkoon ne dañu teg numéro vert ne ku leen jaayee saaku ceeb ci nangam wala mu ne leen prix bi nangam la, fekk si leen ko ñëw woote leen, mais dañuy teg numéro vert ba noppi te duñ ko jël.
Waaw. Numéro vert des cent yi. Numéro vert daal bu corona doo nga dox.
Waaw, dañ ko dul jël sax far.
Corona moom dox na moom.
Waaw, dañ ko dul jël sax far. Xam nga loolu nekk na loo xamante ni bii ay mbir yu doy waar la, du dëgg. Donc il faut que tamit nit ñi delloo si waat seen xel, delloo si waat seen xalaat ci yi nga xamante ni bii moom mooy mbir yooyu, parce que vraiment état bi mooy responsable ci lépp loo xamante ni bii man jàpp naa ni jëm na ci mbir yooyu, moom mooy responsable.
Waaw. Waaw.
Fi mu toll nii nag, waaw.
Mais Alaaji, li ma jaaxal nag, xam nga Sénégal yi ñu bari dañ naan yokk yokk yokk. Élection yi ñëw loola du feeñ ci coono bi ñu doon daj. Man loolu dafa may jaaxal Alaaji, parce que bu fekkee am réew dañoo bokk ñu yokk, xam nga yokkaluñ ma Samba ak ma Demba, dañ ñu yokku nañ ko. Te pourtant bu élection ñëwee doo sentir ni Sénégal yi sonn nañ ci jëndub dund.
Xam nga sénégalais yi lan mooy seen problème?
Waaw.
Ma jigéen mii tey mën na nekk ci difficulté.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ki ko teg kii la, kii ñëw ëllëg si biir jox ko nangam 1000 francs, danaan sama carte bi donc ah du ko teree gañe.
Ah.
Daa maanaam moom day lijjanti, danaan naa lijjanti sama problème te terewut waa ci dina fi jóge. Gis nga boo defee noonu keneen koo xamante noonu lay doxee, keneen doxee noonu, keneen doxee noonu, bu yàggee mu bari. C'est que nit ñi dañu war a xam ni carte bi nga yore dafa am doole te bul ko jox ku ko mérité wul.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne wane nañ seeni preuve, mérité tuñ sa carte. Man bu ma la waxoon ni ma mës a voté, bu wax la candidat yi ma mës a voté, di nga ne non non, waa ji xanaa day nelaw. Man dama gëm ni bu may votel benn nit man kepp,
Waaw.
man kepp bu dee man même moom bu woteelut boppam mu wax ba ma gëm ko, même moom bu woteelut boppam sax moom laay voteel parce que moom laa gëm.
Danga koy votel.
Même bu voteelut boppam wala jabaram voteelu ko, sama yoon newu ci. Déglu naa la, déglu naa la, xalaat naa ni li ngay wax nii man méngoo na ak li nga xam ni moom laa jàpp ni moo tax réew mi dox. Dama lay voteel te kenn mënu maa influencer ci keneen.
Waaye léegi kon Alaaji, man lu tax ay jamono ba mu fi wotee la téer boobu fi demoon élection ñu di ma xas naan ma Da ngaa sànq ah, am na téer bu jigéen bu fi demoon élection.
Téer ba.
Juma Jeng.
Juma Jeng.
Ab téer la woon, ma nekk téer, ma déglu programme mu doy ma, ma jox ko sama
Waaw, da nga koo Déglu nga programme
ñu naan ma da ngaa ñàkk fayda. Ndaw si loo gis ci moom, man leen waa mais programme la.
Waaw. Waaw.
Man maa taalifoon ni am réew programme mooy li koy doxal, du wax ji bari ak i saaga bu leen ñu sonal.
Waaw.
Ma déglu ku wax programme mu doy ma.
Waaw.
Ma jox ko sama carte.
Ñu ne la lu tax ah loolu moom du yoon moom.
da ngaa sànni saw carte.
Waaw, loolu la de.
Ku ne di bàkku kii laa woteel, ma leen man Juma Jeng Jaxate laa woteel. Ma jeex tàkk.
Waaw, Ablaye, waaw, c'est vrai. Ablaye Wade benn yoon laa ko mës a votel. Maa ngi ko votel 2000 laa ko mës a votel pour ñu jëlee fi Abdou Diouf. Après voté lu ma ko.
Ndeysaan.
Amul benn élection bu ma ko voté laa.
Waaw, parce que programme.
Parce que après ni muy doxalee gisuma ci sama, gisuma sama bopp ne bon nii la war a doxee, yëf yi nii la war a doxee.
Aje ma ngoog, am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa ni nag daal am na wen benn waay bi fi toogoon ni dafay xar géej gi daal. Maa ngi ñaan ay mbokkam nañ ko dimbali. Wallahi wal quraanil azim, dama ko yërëm. Waaja démb maa ngi ko gis mu ne ca mbedd yi di xeex wéet. Ndeysaan, xam naa ni mboolem mbër bu mu doon defal làpptaake moom, waaw, mbër bu mu doon defal làpptaake yaa ngi ci erreur, parce que bi mu nee pàcc waa ji ab kurpeñ, waa ji rafut daanu wut terteri wut, ma xam ne kii amul kàttan. Maa ngi ñaan nag ay mbokkam nañ ko dimbali. Wax dëgg Yàlla victime la, wallahi wal quraanil azim, dañ ko war a dimbali. Nañ ko dimbali. Ma ngoog, ma jigéen.
Waaw, sooy bu.
Ma jigéen de, président Sall war naa jógaat de.
Ah.
Waaw, déglul kii ak Baye Assane.
Man pour ma pare nga di.
Pare gu ma, da nga koo dindee.
Rocc ko.
Eh non non, mais du garaaw garaaw, bàyyil, copier naa ko ci Adobe bi, bàyyil bàyyil, garaaw, waaw, non c'est bon, ay ci waaw.
Ana lu doonoon sa yitte?
Waaye ñun daal jaaxle ak joomi rek.
Loola jommal?
Xanaa daf ko te ñaawteef yi mooy sàcc yi. Ndax Baye Assane, fi may waxee yow nii, guddeeg samedi jàpp dimanche.
Waaw.
Dëkk bi ñuy wax Makandrame, bokk ci commune bu Ségrégata.
Waaw.
Département bu Mbirkelane, région bu Kaffrine, arrondissement bu Maabo. Gars yi dañ fi ñëw ndax guddi googu dafa fekkoon Yàlla ji dafa lëndëmoon lool, mu doon ngelaw.
Waaw.
Gars yi ñëw fi yeewi fi ñetti fas. Am na benn fas bu góor la ak fas bu jigéen bu ànd ak doom. Ba fi may waxee yow nii gisuñu ko, wër nañu si département bi daal fu sa xel daj. Dem nañ ba génn ko, wër nañ ba sonn gisuñu ko. Mais ñaan nag message bi Yàlla na si.
Fas góor la wala fas jigéen?
Benn fas bu góor ak benn fas bu jigéen bu ànd ak doom.
Dañ leen a yeewi si guddi gi.
Dañ leen di yeewi si guddi gi.
Benn sàcc wala ñetti sàcc la?
Non, sàcc yi kay ñoo bokk benn yoon bu ñu leen yóbbu, benn nit moo leen moom.
Benn nit moo leen moom, moom fas yooyu.
Waaw, benn nit moom fas yooyu.
Léegi ñoom biñ sàccee fas yi dañoo dem sàcc saret wala waa ji daa amaale woon saret ñu takk ko wala dañoo war fas yi?
Non, saret moom dañ ko fay bàyyi, dañoo war fas yi yóbbu.
Dañoo war fas yi, ngeen topp leen gisu leen.
Ñu topp leen ci guddi gi 3 heures, man fi may waxee, man mi waxat yow nii 3 heures laa génn sama néeg. Boobu Yàlla ji da doon taw, taw bi yëpp suñu kaw la yem. Dañoo dox ci département bi ak région bi, fu ñu tegu suñu tànk amul.
Léegi yéen bi ngeen di topp da ngeen a waroon fas ni ñoom wala da ngeen doon dox?
Non, ñun biñ ciy topp booba li ñu gën a sànq mooy jamono boobu da doon taw, gisuñ ay tànk. Léegi ñuy wër di raas daal ba bët set ba nga xam ne nii xaw nay leer, taxul ñu am tànk nag. Ñuy dox di dox di wër di wër fu nekk gajj yi ruq ba fu nekk dem nañ fa, gisuñu ko ba léegi ñu may waxe yow nii.
Fas yi am nañ marque ba?
Fas yi ñoo amuñu marque.
Amuñu marque.
Amuñu marqué, waaye am nañ mandarga yoo xam ne daal c'est secret la, bu ñu ko gis, bu ñu ci tegee ba ñun dañ ko.
Amut ñenn ñu ngeen ci xaw a yaakaar ne ñoom ñoo randal fas yi?
Déedéet, sàcc moom bu ñu la sàccalee moom xamuloo, mënoo ko adressé kenn tant que gisoo ko.
Léeg-léeg nga dëkk ku sàcc di.
Waaw.
Sàcc boo xam ne bu sàccutu dina la jaay.
Waaw, dëgg la.
Xawu leen ko njortal kenn.
Déedéet. Xam naa ne daal moom fi ñu dëkk moom si Saalum moom loolu yàgg na fi am.
Sàcc fas.
Waaw, ay sàcc fas. Léeg-léeg Yàlla xew dafa la sutura nga gis ko. Léeg-léeg nga wër ba sonn jëflanteeg ñu ñu tuddee ndey sàcc. Mais li gën a yéeme ci mbir mi mooy am réew muy dox, loolu lañ war a fexe mu jógee fi. Ñu ñu tuddee ay ndey sàcc nga xam ne tey soo jëflanteeg ñoom, bu ñu sàccalee sa fas wala ñu sàccalee sa fas ak seret nga am loolu di jox ñu mën a fexe ba delloosi la sa jur.
Ah, boo demee neexal leen ñu indilaat la sa jur.
Boo demee neexal leen ñu indiwaatal la sa jur.
Ñooñu ndey sàcc yi, ñooñu police.
Ba pare te dañ lay menace. Ndax dañ naan la jur bi nag su ñëwee Soo ko waxee, buñ ko jëlaatee dootoo si jot.
Ñooñu kay kon ñooy sàcc yu mag yi.
Waaw, loolu laa la wax nii kay, ndey sàcc yi kay moom maanaam moo fi bëri te moo fi war a jeex nag.
Kon boo sàccee sa jur nga dem ba àgg ñu ne la nu mu mel, nga wax ñu ne la jur sàngam dana ñëw.
Bàyyi li gën a yéeme ci mbir mi mooy tey su la Yàlla defalee sutura ba nga gis sàcc ba xam ñu ko sàcc, bu àndee ñoom dem si yoon.
Waaw.
Amul sens, yow ñoo la fay bàyyi. Waaw, ndax réew mi moom dafa doy waar. Fi mu toll nii daanaka baado la boo amul moyen, yenn moyen yi daanaka boo jëflante ñoom si wàllu yoon yi, ñoom ñoo la ñoo boo demee boo amul sens yow yaa fay des.
Sàcc daa mel ne daa xaw a yaatu ci réew mi léegi.
Dafa yaatu lool. Lii daal message bi daal maa ngi ñaan Yàlla président Macky Sall Yàlla na si jot.
Ñoom buñ ko jotee baax.
Ah, ndax Baasan jamono coronavirus bi
Ñoom kat saa Njóogu dana ñoom it ci lañ bokk, loolu kay ma jaaxal.
Ñun waaw, ñun moom ñooy yu mag yi, waaye comme mën nañu dimbale si yu ndaw yi.
Wax nga dëgg.
Mën nañu dimbale si yu ndaw yi.
Kon daal sàcc yu mag yi nañ dimbali sàcc yu ndaw yi, nañ dimbali ñi sàcc yi te amuñu doole.
Ndax ñoom ay millions lañuy sàcc ak ay milliards.
Ñii ay fas ak xar ak bëy la ñuy sàcc.
Ñoom ñenn ñi fas ak xar ak bëy, te ñu sàccal fas ak xar ak bëy.
Amuñu doole.
Amuñu million.
Baax.
Yaa Assane Mesere de danaa ko yóbbu ci yoon.
Saa Njóogu moom sonal na la moom.
Ah, déet waay.
Sonal na la lool.
Assane Mesere il faut ma yóbbu ko ci yoon.
Ah, lu tax?
Ah, parce que ah, déggoo.
Lim la waxal.
Chaque jour mu tudd ko di.
Déggoo ko li mu wax.
Saa Njóogu.
Waaw, mu ne sàcc yu mag yi yaa nee nga ci.
Man maa ne gi.
Ah, foo ko waxee?
Léegi fu ma ko waxee dina ko génne quand Il faut mu génne fi nga xam ne fa laa wax lool.
Dina ko génne kay te Sooy bu lu muy wax nag sàcc yaayi sàcc yi xaw ma ndey sàcc yi.
Waaw.
Ñoom ak sàcc yee yem di.
Ndey sàcc yi.
Waaw.
Mooy le receleur.
Ñoo yem kat parce que bu la nee jox ma nangam ma wax la fu sa fas nekk. Kooku yoon war na ko mën a jël si, te tamit ñu jéem a fexe si kii courant bi nu mu àggee foofu, parce que mi ngi wax ni mi dafa lëndëm. Crise am na yenn gox yoo xamante ne nii nag.
Yow su ma sàccoon ñëw jaay la, doo ko jënd?
Yàlla tere, su ma ko xamee. Du ma ko jënd.
Waaw, macha Allah. Sàcc.
Waaw, yaari minute des bi.
Waaw.
Yéen ba da ngeen bëgg a sàcc si temps bi ci des. Ah, yéen ñii ay sàcc ngeen, dafa ngeen jëm.
Temps bi jeex na.
Temps bi jeex na.
Yow kon sa montre bi est-ce que retard?
Non, man maa ngi ci télé bi ci laay xool de. Kon Walfadjri moom.
Télé boobu Jarta xool.
Amul heure.
Waaw, kon télé Walfadjri nañ avancé waat benn mi ay ca. Kon mi ngi noonu, kon Alaaji, ba suba ak jàmm.
Incha Allah ci kàttanu borom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gërëm nañ leen bu baax a baax, sant leen ci taaxeerlu gi ak teewlu gi. Incha Allah xam naa ni discours xalif général bi nga xam ni laataa ñoo pare jomme, laataa ñoo commencé jommet, doon ngeen ko déglu, danañ leen ko indilaatal incha Allah ci journée bi. Xam naa ni bu sama doom baay pare, parce que sama doom baay mi ngi nii di waaj, muy soxna Lalla, moom laa gis ci biir bëccëg, ci bëccëg gi incha Allah di ngeen dundaat li nga xam ne mooy li Serigne Babacar Sy Mansour wax lépp. Waaw, dalee ko ci nuyoo yi ni mu nuyoo kilifa yi, rafetal gi, tooñ gi, kaf gi, dugg ba ci biir gouvernement bi, ci Assemblée nationale, ci vaccin yi, lépp da ngeen ko dundaat incha Allah. Ànd ceeg xalifa ba ca Tiwaawan. 75 449 23 23, 75 449 23 23. Asalaamaaleykum.
Xiif na bojj na tool bi, sëdd na ñamam bi.